Jabaru Sonko du jabaru kee.
Nee na jabaru Sonko ak jabaru kee.
Kenn
woowuñu ko. Ba pare aussi, ba pare xam nga keroog wax naa La où est ton papa live na ko ba mu pare ba concentré ci live ba ngeer may ma fii ma ñëw.
Li neex na.
Ba ma pare ba concentré wu ci live papa où est ton papa, xoolal presque da doon neexal où est ton papa di neexalaate, da doon neexal neexal di naan ko sama jigéen nga vraiment, yow xam nga ne dama la bëgg, ah mais bàjjen ay mënoo ko kii ba pare yow xam nga ne man ak yow Pastef jàppale nañ la, newoon naa lu nii xoolal.
Newoon naa la bul wax.
Newoon naa la bul wax, newoon naa la nii, newoon naa la naa. Ba pare Ndeye Khady la mu wax waxul ak ñun. Ndeye Khady kër gu mag la doon wax.
Bul sonn.
Sama
Te waa kër gu mag daf mel dégg nañ ko ndax après xam nga génnaat na.
Defaraat.
Defar defaraat ba pare après defaraat génnaat na.
Waaw, fa gaat ne maa tey.
Ah.
Parce que boobu attaque yi bari na.
Attaque yi bëri na.
Mu ne leen maa tey, maay borom réew mi.
Te wuyu ma te kaa mi wax la.
Booba la wax ja fay. Kenn waxatut.
Yow xaw ma yow mi xam ne Abou Diallo mii xam na sama bàjjen Aïda Mbodj, mais xam nga kañ laa xam ne so Ndeye Khady mi téye na fu rëy fu dëgër.
Non, song Aïda.
Mooy song Aïda Mbodj.
Dem
ci réew mi.
May ni kaay ma wax la. Maay wax ak yéen bàjjen Aïda Mbodj.
Song Cheikh Thiam.
Non, ko song.
Déedéet. Ñooñu mais bàjjen Aïda Mbodj laa wax.
Ku ko ñemee song rek am na ku
Bàjjen Aïda Mbodj laa la wax.
Ci réew mi.
Sama bàjjen na muy waalo waalo.
Sama xarit bu baax.
Waaw, bàjjen Aïda Mbodj.
Sama yaay maa ngi koy nuyu bu baax.
Waaw,
Mère Aïda Mbodj.
Waa Diomaye président yabuñu ko.
Di mukk.
Militant yabuñu ko.
Ba pare Ba pare.
Ndeye Khady simple, Ndeye Khady ñëw
Simple Ndeye Khady xoolal ba pare et puis xam nga lu gën a garaaw. Mooy Abou Diallo.
Dugal ko gauche droite.
Keroog man damaa toog jël sama temps, dañ maa yónnee kii bu mu jar mu dugg.
Mais Aïda dëggal na ne da néew na deer.
Xaaral may ma rek. May ma yow kii Doudou nu mu tëddee Abdou Nguer. Communication, je parle sous le contrôle de Doudou. Communication, souvent le non-dit Mooy la vraie communication.
Day am.
Waaye Aïda ni mu dawee dem toog RTS immédiatement, instantanément, ak na Aïda waxee ci ko xam Aïda. Aïda nga xam ne ku ko yàqal melelaan midi. Xoolal may la bala ngaa daaneel muy lo kar.
Waaw.
Kar xoolal kar Aïda te ba Aïda du yónni.
Moo tax maa ngi koy nuyu.
Xoolal kii man mii di wax ak yow, man mii man ku ne xam ne Aïda Mbodj dama ko ragal.
Maa ngi koy nuyu.
Aïda Mbodj ñaata yoon laa jël la jël téléphone am na ma fi kar fàttali ma samay maam ca waalo nangam nangam. Aïda Mbodj du koo xam ne danga koy waxal.
Du yóbbante xeex de.
Du yóbbante xeex. Aïda du daw, du daw guerre.
Du daw.
Waaye keroog dafa daw ndax léeg-léeg war na Ndeye Khady mii lu mu tey rëy na. Ndeye Khady moo defee sommation.
Ma ragal Ndeye Khady dafa ne cër bi ñu jox Aïda moom la moom.
Waa xoolal Aïda ñëw toog.
Ma kee da ne mooy yaayu projet bi.
Mais Mais yow tamit Abou Diallo.
Ndeye Khady ne mooy borom projet C'est-à-dire Guerre huitième national ba nga fi waxoon.
Abou Diallo. Ah mais bi bien rëy ba pare.
Mooy bii.
Non, mais yow defal nànk Doudou Coulibaly bu Abou Dia bu Ndeye Khady demee ba osé.
Osé.
Convoqué, xoolal xoolal, convoqué ñaari jabar ne du jabaru Sonko, du jabaru Jomaay, ku ma woo remercier ma. Ña ngay takkal ko leen neex médaille takkaluñu ma ba pare déglu garaaw la mu wax après damaa déglu Ndeye Khady. Ndeye Khady dane Xaaral xaaral ma daaneel fii.
Dinaa la wax de.
Ndeye Khady dane Aïda Mbodj dañ ko woo ne ko recevoir Ndeye Khady.
Ko ko woo.
Kan moo woo Aïda Mbodj?
Te Aïda war porter plainte da ko war porter.
Ba pare Ba pare kaay wax la. Ndeye Khady nag loolu Aïda Mbodj kan moo ko ñeme fenal ci mim réew?
Dëgg la.
Ku ñeme fenal Aïda Mbodj?
Après mu def prêt dem
Lu tax
Te lu tax Aïda
Dubaï.
porté wul plainte?
Porté wul plainte? Barke dee moo Ndiaye ki mujjee porté plainte Thierno Diop, lu Thierno Diop wax ba Porté wul porté plainte.
Partem porté wuñ plainte.
Dee Xoolal te deer tontuwul, waa partem ñoo dem tontu.
Ñoo génn rek di répondre. Aïda RTS dem.
Aïda ci Xoolal ba pare Aïda ci saasi Aïda daw laal RTS dem toog. Te ba mu demee nag xoolal ma ngay layam layam yi, maa xam Aïda ma ngay layam layam yi naan waaw Ndeye Khady jigéen ju baax la, dafa baax, jigéen ju yiw la, bëggoon naa ko sax ak man wax dëgg yàlla Aïda yàgg na maa may ay yére ba ma nekkee wal fajiri ndey jëkko te Aïda du may n'importe quoi ndem gis jamonoy xeex. Xool déglu justification Aïda yi, man mi xam communication am dégg te xam Aïda Mbodj bu baax. Aïda daal di ne waaw ca jamono ya mënuma woon sax fort bu ki feeñ si bu baax ne dama doon bañ pouvoir bi fi nekkoon. Aïda foofu xam nga la doon wax la Ndeye Khady doon wax directement ak usu xoola ak la ca ginnaaw Ndeye Khady xoola naan waaw xoola di fàttali boppam ndax xam na ne Ndeye Khady fi mu laal baax na ndax te Ndeye Khady ko def exprès ndax Ndeye Khady njaajaan njaay la bopp bee baax.
Waxu xoolal, waxul daraay fo.
Daa jàngul nag, mais bopp.
Xoolal, te souvent fii Sénégal, fu mu Sénégal dañoo preuve ngeere ngi nii toog bu dof naan jàngul. Dama ne fii jàng du am ay diplôme. Ñi jàngul yorul diplôme ñëpp xel ñun ñu yor ay diplôme, ñu yor kayit. Gis nga ñun ñuy téye kayit.
Daa am ay xel yu bokkul.
Xaaral ma wax waaye may ma. Gis nga ñun ñi yor kayit, ñi yorul kayit mën nañoo jaay lekk suñu njëg. Ndeye Khady mais muusul, dafa mog. La mu wax xam ne moo gën a xam ñëpp ne état li jàkkaar dafa téye toog kaalawoo def sommation, ndax dafa am lu waroon a ñëw fee, xëy na ñëwut, wóoruma. Mu taxaw jàkkaarloo ñoom, tuddul turu Aïda Mbodj bêtement. Li fi yor fongi ba nga nee tudd ko, tuddul benn ministre de la femme wala Aïda Mbodj la tudd.
Direct.
Direct, Aïda Mbodj direct la tudd.
Ak lekk xaru tabaski.
Daane xoolal Ba pare surtout ba Waaw, mooy Cheikh Thiam, mais xoolal ba pare li mu wax dane li garaaw mooy
Ak rek lekk xaru tabaski.
Moom intermédiaire.
Mooy xoolal ba pare, xam lu garaaw, Abdou Abou Diallo dafa ne moom demul, tëbul dem DER naturellement.
Dañoo woo.
Dañoo woo Aïda Mbodj ne ko recevoir Ndeye Khady Ndiaye, ba pare woo ko moom. Ne ko demal.
Waaw, jëkkër ji seede na ko sax.
Dëgg mu dem toog, te ba mu demee te Ndeye Khady joxe na détail ni mu demee ba dem DER toog. Waaw, Ndeye Khady loolu dina ko fañ ci télé. Ba pare la preuve, xaaral, la preuve, ba mu waxee ba pare, Aïda Mbodj daw dem toog RTS, laal RTS. Xam naa ñàkk Pape Aya la woo, ñu li jënd ko plateau sur mesure. Gis nga Aram Touré sax nga xam ne moom xel mi jeex na. Fàtte na ne sax kii nekkatul, xool, nekkatul PDS. Fàtte na ne kii nekk non seulement nekkatul PDS.
Kenkeliba bi xorombet.
Ba xoolal Aram Touré fàtte na ne loolu émission boo xam ne ni préparé wuñu ko, dañ ko créé en urgence.
Ñoom ay officier.
Aram Touré ma ko présenté, xamul ne fàtte na ne kii.
Moom dafa lancé émission bu bees.
Xaaral, fàtte na ne kii Waaw.
Vendredi. Kon moo tax tëju Sen TV ak liquidation Sen TV.
Non. Déedéet, na leer ba yàgg na boobu.
Non, bu bees la.
Non, beesul.
Ku ko indi woon?
Xaaral ma wax la, na leer boobu lu fi yàggoon a nekk la.
Ah, xorom.
ñu Ak a yàgg ñu ni waat.
Mais li tax ñu réactualiser?
Non, avant moom am na ki ko doon def, damay bañ tudd ay tur, mais su ma leen amoon na rek du beesul, du programme bu bees.
Daa ñàkkoon xorom rek.
Non, bu di
Waaw, mais li tax, xam nga femme bi, xam nga nde Aram mi ñëw, xam nga Aram moo daan def officine sans limite fële digg penc, ñu def ko jóge officine foofu dem Kenkeliba, ça n'a pas marché. Vendredi dafa am lu xew parce que si après continuer mooy liquidation, tentative liquidation bi jëm Sen TV. Parce que Ndoumbelane ak Jàkkaarloo, c'est deux problèmes yu tere antis yu tere nelaw.
Parce que dañoo indépendant.
Yu tere nelaw. Léegi opposants yi, xam nga souvent boo xoolee dama gis ñu ibbi dañuy comme RTS dafa am benn jour bu muy jouer ak suñu opposant collaborateurs yi gëmul seen bopp yi. Parce que Pape Alé Niang, lu mu nangulul Dakar Matin ci bi muy opposé wu foofu, nekk fa woon démocrate te opposant la woon, ñëw à la RTS ibbi ay émission, jox ko ay journalistes yu am carnet d'adresse ak opposants yi. Xam nga ñoom ay opposants.